Ci gouvernement bu président Macky Sall, daanaka mën nañoo wax ne mode de gouvernance utiliser gendarmerie ak police, waaye yegg ba ci di jël ay nit di leen ciblé. Ñu gis ci loolu ne ñi ànd ak président Ousmane Sonko ñu ngi leen di rëbb rëbb goo xam ne jéggi na dayo, te loolu ba ñu ay maam la ca ginnaaw. Loolu nag tey ji am na 1000 doomi aadama ak 61, 1161 personnes yoo xam ne 1061 personnes, merci, yoo xam ne dugal nañu leen ci kaso. Loolu mu Ousmane Sonko nekk na ci xottu gerte, li ñuy wax pronostic vital engagé. Ba tax ñu ngi ñaan président Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko ci kaso bi mu ko tëj. Bi yoon nag ñu ko koy ñaan ngir Yàlla ci njëkk, parce que tout simplement bu ñu jëlalee wàlli politique, dunduk Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi jóge ci ay avocat am, dundam tey jii cate na. Ci sama conception man, boo nekkee président de la République da ngay yaatu dënn. Boo nekkee président de la République di nga dégg lu la neexul, sa njaboot dina dal sa kaw, waaye da nga am obligation, yow président de la République, pour public ci sa mbaax war nga ko mun a delloosi, tegaat ko ci rang yi. Bu fekkee ne nag dem nañu ba dundam nar a des ci situation bi, kon moo tax ñu dellu encore une fois di tàllal loxo président Macky Sall, di ko ñaan ngir mu bàyyi président Ousmane Sonko, ndax dundam fi mu toll nii mu ngi ci xottu gerte. Ba mu weesu jëflante, mën naa doon ku nekk wax li mu xalaat, mën naa doon xëqante, waaye bu ñu yeggee ba ci mbañante, loolu beneen façon la. Te yaakaaruma ne loolu mooy li Sénégalais yi suñu nga teggi loxo Ousmane Sonko, parce que xam nañu ne sa doole, sa influence, sa mën-mën mën na sauver dundu Ousmane Sonko. Et bir na ma ne du ngeen ay noon, ay adversaire dong ngeen ci wàllu politique. Bi ci desit, li ñu ñaan ci Ousmane Sonko, ñu ngi koy ñaan ci ñeneen ñoo xam ne caabi da leen a féete ginnaaw. Bari nañu, 1061 lañu, waaye dañu ciy lim ñenn ñi gën a siiw rek. Teewut ne ñi ci ginnaaw it fàttewuñu leen: Professeur Bouna bu lycée bu Gassane, Cheikh Bara Ndiaye, Bassirou Diomaye, Ami Dia, Fadilou Keita, Djamil Sané, Kaba Diakité, Pape Abdoulaye Touré ñi nga xam ne lott na jamono ji, Hannibal Djim, professeur Cheikh Oumar Diagne, Karim Xrum Xax, Nit Dof ak Oustaz Assane Seck mi nga xam ne ci sama njaboot la bokk, parce que ci groupe bi nga xamee ne dafa bokk ci holding bi ma jiite muy Boygu Corporation, moom Oustaz Assane Seck ci Sen TV la nekk. Ñu ngi koy ñaan président mu bàyyi ñooñu ñëpp, parce que ku ci nekk lañu ko fa tëjee mooy xalaatam gi mu wax ci ni ñu war a defaree réew mi. Te li ma biir mooy ñooñu ñëpp, ku ci nekk yéeneem du lenn lu mooy Sénégal baax. Kon nag président, comme yow yaa féete, yow la suñu borom jox lenge yi, ñu ngi lay ñaan nga teggi sa tànk, teggi sa loxo.
Ci dossier yooyu noonu it la ñu biree ni ñi ci des ñëpp, bu ñu accélérer procédure yi, du kenn ci ñoom ku ci justice sénégalaise di jàpp. Li leen procureur de la République toppe mooy waxi nax sa xandang. Ñu ngi sàkku moom président, ni ko Yàlla def ba teg ci moom sas wi mu teg ci moom, mu muñe ko li ko ñun jaam yu ndaw yiy def, parce que nag loolu mooy cër bi ko suñu borom jox. Lu jëm ci wàllu dund gi, ku ne xam na ne dund gi metti na lool, ku ne xam na ne réew mi it metti na lool, donte digoon nañ ñu fi ne dinañ wàññi njëg yi, waaye dafa mel ni saafara ju jur jàngoro. Tey jii la wàllu gën a ay góorgóorlu yi, tey lañu gën a sonn, ndax gis nañu ne njëg yi yokku na, rawatina li ñuy jëfandikoo bis bu nekk, yegg ba ci sax njëgu loyer bi. Ba tey jii gouvernement bii fi nekk seen tële tax na mënuñoo régler problème mu baisse loyer boobu nga xam ne promettroon nañ ko Sénégalais yi. Tey jii jigéen ñi ñoo gën a sonn, parce que loo leen jox ngir ñu dem marché, danañu toltalaan dolli ca. Ku nekk ci yéen xam na ne kilo soble dem na tey ba ci 1200 ba ci 1500, diggante fourchette boobu. Benn doomu soble démb am na ku ma wax ne dañ ko jaay 40, 200 francs. Xam nga kon loolu metti na. Buñ ko waxee nag, xel yi mun a tey, parce que ci Sénégal li ñuy bay ci soble at mu nekk toll na ci 400 000 tonnes. 400,000 tonni soble la ñuy bay ci suñu jàmbaar yi nga xam ne ñooy bay soble. Moonte de li Sénégal di jëfandikoo ci wàllu soble weesuwul 300 000 tonnes, 400,000 tonnes. Kon borom bopp yu baax yi, bu ngeen calculer di ngeen gis ne am na 100 000 tonnes yoo xam ne différence la. Kon waruñu woon di dem di jëggaani soble, di importer di indi. Mais bu ñu yeggee ci di importer soble, c'est parce que li ëpp ci li ñuy bay ci soble bi dafay nëb, ñu gas ba mu xóot, daal di koy suul ak mettitu xol. Loolu la baykat yi di dund, rawatina ñi nekk dans la zone des Niayes. Et pourtant, ni ma ko waxee woon, pomme de terre surgelé am na. Kon kay soble surgelé war nañ ko mën a def ñun fii. War nañoo jéggi loolu, parce que fii ci Diamniadio am na fi entrepôt yoo xam ne dañu ko def ci Diamniadio ngir denc soble bi. Nooy dence soble Diamniadio te ñu koy bayee sur la route des Niayes, ñu koy bayee dans la zone des Niayes? Kon cuune ak tële waneeti nañu ko ci wàllu woowu. Waaye yemu fa, dañu doon wax ne ceeb mën nañu góorgóorlu ba dootuñu wuti ceeb bitim réew, mooy autosuffisance en riz.